Yéen a ngi seetaan MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, jot suñu ay vidéo. Jàpp naa ne vidéo bii ñu leen di dikkee tey dina leen neex lool. Ñu ngi ci benn toolu jardinage bu nekk fii ci Dakar, waaye du ay fleur la ñu leen di wan, nekkul itam ay garab yu ngeen miinul la ñu leen di wan, waaye garab yu ngeen miinul ay meññiteefam la ñu leen di wan fii ci Dakar. Maa ngi taxaw ci kanamu garabu pomme. Ñi ko xam ci Sénégal bariwul. Bu ma ko waxee mooy gis garab gi nii muy meññi bariwul ci Sénégal, waaye yéen ñëpp xam ngeen pomme ni mu amee solo. Nekkete pomme ñu ngi koy bay fii ci Sénégal. Am na suñu génn góor Waagaan Fay la ñu ñëw découvrir fii ci wetu stade Léopold Sédar Senghor. Mu def ay plante yu am solo ci wàllu pomme. Daaw jéeg la ko essayé, daaw mu def récolte bu yemamaay. Ren ngeen gis ni pomme yi meññ na meññiteef gu ama am solo. Bépp branche boo téye da ngay gis mu meññ gi ci bari lool ay doom. Bii ngeen di gis ay téeméeri téeméeram ñoo nekk fii. Du place bi dong la ko jagleel, waaye def na ci yeneen implantation yoo xamante ni bii képp kuy baykat, képp koo xam ni bëgg nga am garabu pomme wala nga découvrir ko, am nga possibilité boo ñëwee fii am ci garab yi, muy lu ama am solo. Tey defe naa ni kenn ku nekk am na xememte fu am garabu pomme gu mel nii, gu meññe nii ci sa biir kër. Defe naa ni kenn amul ci këram jardin boo xam ni moo dàq bii. Lii làng ak man lépp ay garab yi pomme la, meññ lool, mën a doon bénéfice lool ci ki nga xam ni moo ko def ci këram, moo ko def ci toolam. Non seulement récolte bi dafa am solo ci wàllu koom-koom, wante itam dafa am solo ci nit ñi gën a gëm li nga xam ne mooy agriculture, wante itam ñu gën a dooleel mbayum pomme ci Sénégal, ndax dañu foog ni am na yenn xeetu fruit wala yenn xeetu gàncax yoo xam ni du màgg ci Sénégal. Loolu moo jaaduwul. Bépp gàncax bu mu doon war nañoo nangu muy développer fii ci Sénégal. Ndax bu ñu fàtte ni suñu suuf muy suufu Sénégal dafa nangu lu nekk, nangu ne bépp xeetu gàncax bu suuf nangu ci àdduna bi. Tout dépend ci traitement bi ñu koy jox, tout dépend ci ni ñu koy entretenir, di ko taxawu ak ki koy dundal, xam-xam bi nga xam ne moom la ci am. Parce que nag ni si daaw bi ñu fi ñëwee, garab yi amul woon meññiteef gi, ay benn benn, ñaar, ñett ci nekkoon. Bi gën a meññ 10 pomme la doon am. Mais ci wàllu expérience bi nga xam ni góor gi Waagaan Fay def na ko, bu ñëwee day damm banqaas bi nii, banqaasu pomme bi daf koy damm. Bu weesoo damm gi, day ñëw witt xob yi. Bépp xob bu mu witt, xob du fa génnaat, mais ab car moo fay génnaat. Car boobu di fa génnaat nag day génn ak ay meññiteef, ay doom yu bëree bëri. Di beneen expérience boo xam ni xam-xam moo ko dëggal, moo ko saxal ak lu ñu pratiquer la ba maîtriser ko, nga xam ni dootuñu ko jàng fenn. Loolu nag lu ama am solo la, loo xam ni tey mun naa wax ni fii ab université la, parce que li fi nekk ci ay xeetu garab, li fi nekk ci ay xeetu fleur, boo ko doon décompter ëpp na 1000. Te benn nit boo xam ni ci daara la jàngee moo koy doxal, benn mag boo xam ni xaw na jël tuuti âge moo koy doxal, waaye mu nekk jàmbaar joo xam ni du reculer benn yoon, du tiit benn yoon ci li nga xam ni mooy liggéey bi mu entamé ngir kat bëgg xale yi am xam-xam, muy employé ay ndaw yu bari itam. Mbokk yi, bu ngeen ma toppee dinaa leen présenté góor gi Waagaan Fay, ngeen découvrir ko ci njàmbaarteem, découvrir ko ci pas-pas bi mu am, farlu gi mu am ak xemmemteef gi mu am, xemmemteefu doole lépp luy agriculture ak wàllu jardinage ci Sénégal. Espace su 10 mètres chez toi mun nga fa def ay garab yu am solo, yuy naat, yuy meññ, parce que papaye dong wala pomme dong laa leen wan ci tool bi, mais bépp xeetu garab ak fruit bu ñuy lekk am na fi. Ci suñu yeneen i numéro incha Allah di ngeen découvrir yeneen fleur, yeneen i fruits, yeneen i xeetu garab yoo xam ni am na ci toolu Baye Wagan Faye bi. Mbokk yi, ngeen topp waxtaan bi may seq ak Baye Wagan ngir ngeen gën a découvrir lu am solo li nga xam ni moom lay liggéey ci toolam bu mag bi nekk fii ci Dakar. Waaw kay, yëgsi nañu ci fi nga xam ni fi la ñuy gën a amee ay leeral yu ëpp solo ci garab gi ñu leen di waxtaane, muy pomme, ak ni ma leen ko annoncé woon, Baye Wagan Faye mi nga xam ni moo sos béréb bu am solo bi, macha Allah, nga xam ni liggéey yu am solo la fi def. Alors Baye Wagan, nga présenté ñu tool bi moo tudd nan?
Tool yi moom ngi tudd Touba Rosseri. Sëñ Ahmad Mbacké.
Sëñ Ahmad Mbacké.
Moom la ko tuddee quoi.
Touba Rosary sëñ Ahma Mbacké.
Waaw, Touba Rosary si Ahma Mbacké noonu la ko tuddee. Moom la mooy turam.
Am na ñaata at tool bi?
Tool bi mu ngi ci am ay 2 ans, ay 2 ans yi rek.
2 at.
Ay 2 ans, même pas 3 ans daal, 2 ans yu teg tuuti la am.
Mais 2 ans ba Baye Wagane nga def fi réalisation wu pomme yii nii nga xam ni tubaarkàlla, ci wàllu xam-xam nan la? Nan nga noo ko xalaatee?
Pomme yi maanaam ren la gën a meññ.
Waaw, la gën a meññ.
Parce que daaw gis naa ci yoo xam ne dañoo bougé woon, alors que ba ko laata de bouger fu yëpp a wodd. Finalement bu ñu joxee ay doom, bu ñu meññee, alors que day bëri par rapport ak yi nga xam ne moom ci moom xawoon na dee sax. Ci loolu exemple ci laa jël nag, xam ne lii dañu war a witt feuilles yi. Ci bi ñu wittee feuilles yi, ma wax xam dama xëy wax sama xale yi wittal ma feuilles yëpp. Finalement ñu witt ko. Am na ci yoo xam ne sax moom joxewul comme ni mu war a joxe, parce que yow moom wittuñu ko bu mu jeex. Waaye quand même yi wittoon bu mu jeex, vraiment joxe na trop, meññ na comme par rapport ak daaw. Ren waay, c'est ça, ren wéy na bu baax a baax a baax ren trop trop, macha Allah.
Pomme bi dafa am variété boppam la, parce que bokkul ak pomme yi ñu miin sax ñun ci Sénégal. Bi mu tudd nan?
Kii pomme yi, bon, par hasard mosuma ko gis.
Waaw waaw.
Mais am na benn ki daam boo xam ne hongrien la, moom ma ne kii pi pomme hongrie la.
Hongrie.
Waaw, mais man am façon moom.
Mosoo ko gis.
Man ni ma mosuma ko gis, moo tax ma tudd ko fa kii pomme glace.
Pomme glace.
Waaw. Moo tax ma tudd, waaw, pomme glace mosoo am te bon, donc il faut que ma tuddee ko glace sama sëriñ.
Daaw ñamoon naa ci benn, fekk mu ñor bu neex lool lool. Nooy nooy, tubaarkàlla, macha Allah. Alors ñaata taat yi fi meññ bari na de.
Non, bari na.
Quantité mun na fee génn de.
Bari na total, non, quantité mu nag moom bari nañ, bari nañ de. Bari nañ.
Non, quantité ci wàllu récolte, maanaam bu ñu eggee ci witt, mun nañ fee am witt loo xam ne xëy na mun na sax nax nit ñi foogoon ni pomme bu toll nii mun naa bañ a ñore Sénégal.
Waaw, mën na ci, mais quand même comme du nekk mbir moo xam suñu gan la, xale yi dañu ko witt di ko sàcc pour mu am bu ñor mooy problème bi.
Ah, jaaduwul.
Mais daa mujj wut ñaari gardien bu buy fanaan ak bu yendu. Voilà, sinon moom ça ne va pas. Xamaguma nag, parce que moom leer na ma ne moom gis naa yoo xam ne ñoroon xam moom boo xam ne neex na lool.
Waaw, man koy ñem naa ci benn daaw.
Voilà, justement, bon. Ren nag, bon, ñoo ngi koy sàmm ndànk-ndànk, Yàlla mën a sàmm nag, waaye ñoo ngi jéem li ñu mën.
Ah, mu nekk lu am am solo, waaye nag xam ngeen ni wàllu kaaraange la ñuy wax surtout. Parce que mag mu toll nii am initiative bu toll nii, liggéey liggéey bu rëy nii nga xam ne tey gouvernement bi sax daf ci waroon dugal loxoom. Ay xale di tëb ay miir di ko yàq itam, xel mënu koo nangu, parce que lii fierté Sénégal la, lii yokkute Sénégal la, suñu variété la boo xam ne mun nañ ko présenter fu nekk. Ñu ngi wax ay salon de l'agriculture bi am France ak yeneen i rencontre yoo xam ni ay fiara fii ci Sénégal dañ ko jagleel wàllu agriculture, wàllu lépp loo xam ne lu ñuy lekk la. Président de la République ci discours 4 avril bi mu ngi wax Sénégal yi di dunde li ñuy bay, te defe naa ni ku wax lekk wax désert, ku wax itam lekk wax fruit. Bu ñu amee nag xalaat bu toll nii, xam-xam bu toll nii, mag mi defar ko mu nekk fierté ci Sénégal, war nañ ko sàmm, war nañ ko gën a dooleel. Alors Baye Wagane, daaw am na ñoo xam ni jotoon nga leen di dimbali, defal leen, jox leen ci pomme bi. Alors yi nga joxe woon, mbaa am nga ci ay retours yu am solo?
Non, si, yi ma joxoon carrément, bon, ñu bëri gi nañ comme sama bos. Waaw, moo tax moom sant naa ci Yàlla bu baax a baax. Comme maa leen ko jox. Itam yi ma joxe yëpp moom am na yoo xam ne ñii dañoo jënd, ñii alors dama leen jox gratuite. Sant naa ci Yàlla ndax lii moom mbir suñu borom rek la. Kon nag dem joxe bi ma ci joxe moom dama ci sant bu baax a baax. Waaw, te bu ma sañoon nu gën a yaatu nii, bon, Sénégal yëpp Mën ci am.
am ci.
Ñëpp dañoo war a góorgóorlu nag, alors que fexe nu ñëpp ci duggee. Moom kenn ku nekk def ko ci kanam wala soit toolam. Moo gën. Ñu jublu baax ma loolu laa ci, loolu mooy sama yéene daal.
Mais technique gu liggéey ko ni pomme bi, jiw ko ba mu am doom, yombul de.
Non, yombul, yombul. Bon, wax naa la ko daaw. Nee naa la benn pied lañ fi amoon, pied boobu parce que dem na 3 ans ba jëm 4 ans. Mënuñ ko fexe multiplier, mënul jàpp bouture ni marcotage. Finalement dañoo mujj pomme yi fi nekk moom lañ jël grain yi, récupérer ko, jiw ko ba mu sax, ba mu tax greffé, ñu greffé ko yëpp, pomme yi dañ ko greffé. Mais yi ñu fi nga xam ne moom lañuy jiw fi moom du am doom.
Du am doom.
Du am doom, déedéet. Loolu la quoi. De toute façon moom ñu ngi si góorgóorlu di jéem daal lu ñu mën.
Alors tey bu fekkoonte woon ni da ngeen bëgg nguur gi jàppale leen ci wàllu bii, ngeen gën ko développer, lan ngeen di wax nguur gi?
Non, nguur gi, xam nga mbir mi moom di nguur gi moo mel noonu. Pour nga am leen carrément ni mu waree jafe na. Waaye peut-être Fur et à mesure bu ñu gisee ne li am na njëriñ, te njëriñu réew mi la, njëriñu fépp la, yaakaar naa daañu ci mën a jublu dimbali ñu. Nga xam ne moom sama mën na ay espace, ay hectares yoo xam ne daañu ko mën a def ay pomme ak leneen ak leneen daal. Waaw, yooyu nag moom, bon, nguur gi moom moo xam. Ay bon, nan la ko defee, wala ne ko dina ko xalaat wala du ko xalaat. Ba ñun daal si nga xam ne sunu yaakaar ak si nga xam ne mooy sunu yéene daal, bon, liggéey pour Sénégal yëpp. Ñu sax ñëpp jot ci, bon, mën ko mën la fu nekk, waaye nag ñu mënu ci leneen. Waaw, loolu la quoi.
Ñu ngi koy sant bu baax Baye Wagane Faye ci waxtaan bu am solo boobu ñu seq ak moom, mais yéen itam ñu ngi leen di sant bu baax ci kóolutef gi ngeen am ngir découvrir ay xibaar ak ay connaissances yu am solo ci wàllu agriculture ak wàllu jardinage. Tey ñu doon waxtaan ci wàllu pomme parce que bariwul Sénégal, ñu koy bay bariwuñu, donte mun nañu ko consommer lool. Alors même façon bii sax ñu ciy bay ci Sénégal, beneen variété la boo xam ni bokkul ak bi ñu miin ci àdduna bi. Et pourtant ñun Sénégal mun nañu accepter bu ñu demee ci supermarché yi, bu ñu demee ci grande surface yi, dañu ñuy proposer ay xeetu pomme yoo xam ne bokkuñu, bu nekk ak bind ba muy am, waaye dañuy forcer taille yu xaw a tolloo yi. Yenn saa yi ñu wuute ci wàllu njëg yi, bu mu ci mën di doon, du ñu rendre compte ci variété bi ci am. Alors am nañu chance pour ñun wane ni variété bi ñu am ci pomme bokkut ak bi waa àdduna bi am. Neex na, rëy na, mun nañu ko présenter fu nekk, te dañu ko toppatoo, gëstu ko ay at yu bëri, expérimenté ko ba mu feeñ. Donc ñu ngi sant bu baax Baye Wagane Faye mi nga xam ni moo ñu dalal ci toolam, seq ak ñun waxtaan bu yaatu ci présentation bi mu ñu defal ci wàllu pomme. Beneen numéro ak beneen fruit wala beneen fleur bu ñuy découvrir ci biir tool bi ñu nekk. Abonné leen MMD Média di jot suñu ay vidéo, te ngeen di joxe seen ay commentaires, ngeen itam partager suñu ay vidéo. Dina bokk ci soutenir bi ngeen di soutenir suñu chaîne bi nga xam ne yéen a ko tax a jóg. Jaa ngeen jëf.